Te moom mooy ndogu li mooy dañuy yëngu ci social, en même temps di politique. Ñu nekk aussi doomi Yëmbal, yaakaar ni war nañoo def dara ci Yëmbal. Loolu moo waral taxawaay bi. Parce que Benno Bokk Yaakaar, ku ci ndaw lu nekk, maanaam responsable bu nekk war nga kaa mën a def, parce que dafa nekk loo xamante ni suñu njiit moom moo ko jëkkee, moom moo tax ñuy roy ci tànk yooyu pour mën ko def ñun ñëpp, ku nekk ci gox bi nga nekk. Te ñun Yëmbal lañ dëkk. Je crois que buñ ko defee ci Yëmbal, wàcc nañ quoi. Waaw, incha Allah, buñ Yàlla may ñu fekk ak jàmm te tal ko, may ni doole jun ko defee, incha Allah, bëgg nañ di ko répété saa su nekk quoi, bu soobee Yàlla. Non, Bara Gaye moom daan na ba pare. Loolu moom bu ko kenn waxaat, parce que du kii ak ñun quoi. Bara moom pare na quoi depuis. Xam nga Bara, loolu discours politique la. Bu ko neexee aussi mën na wax ni peut-être moom moo defar sax jumaa ji bu ko neexee, lu ko neex mën na ko wax. Mais li nga xam moom mooy réalité te waa Yëmbal dund ko, xam nan ñoom lan mooy réalité bu bis bu jotee dinañ xam ni kii et kii, incha Allah. Non, divergence amu si, parce que Benno Bokk Yaakaar, ku nekk am na droit taxaw na soxla naa ko, soxla naa maire bi Yëmbal, parce que ñun ñëpp ay doomi Yëmbal lan. Te képp koo xamante ni dana soxla nag, c'est parce que dafa bëgg, dafa am yéene defar Yëmbal moo tax. Donc bu ñu demee ba nga xam cappaandaw ga, bis bu ñu décidé kenn moom mooy dem, te boobaa ñëppay topp si ginnaawam, incha Allah. Yaakaar naa divergence moom du am quoi. Waaw, maa ngi gërëm jeunesse bi nga xamante ñoo ànd ak man di liggéey taxawaay bi, incha Allah. Vraiment mu doon lu ma rafetlu lool, parce que aussi lii seen xalaat la. Ñoom dan naa maan rek doxaleen ni ma doxalee noonu. Ban si maanaam man seen ndaw laa, pas man ñoom ñoo nekk sama ndaw. Man maay seen ndaw, ñoom ñoo may yónni na ma defal ñu lii, ma defal leen loolu. Maa ngi seen ginnaaw saa su ne, man maa ngi seen ginnaaw. Luñ ma wax rek loolu laay def, incha Allah. Te jeunesse Yëmbal, gis naa ni bëgg na Yëmbal, bëgg na dëkk bi aussi, bëgg na aussi doomi dëkk bi yor dëkk bi, te loolu c'est très important. Léegi nag li nga xamante ne moom moo si des mooy ñun ñëpp ñu takku, bokk ndey bokk baay, doorandoo jël maire bi takk si loxoy Benno Bokk Yaakaar, incha Allah.